Yaakaar naa ni tey ñu ngi toog ak kenn ki nga xamante ne yaakaar naa ni kenn la ci ki waral bés bi, di suñu kilifa, di suñu papa. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Yaakaar naa ni tey suñu waajur bi ñu toogal mooy waajuru Aliou Afia góor. Papa, tey nga ñëw teew ci bés bi, yaakaar naa sa doom woote ko.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, di ko sant moom Aliou Afia, ndax bés bi bés bu màgg la ba man, parce que man nitu plateau laa. Fii laa nekk Sorano plus de 30 ans, fii laa doon liggéey, je suis comédien professionnel. Donc bu ma amee benn doom bu ñëw bay sikkar di yéeg ci plateau bi, du ma def lu dul kontaan, di ci gërëm Yàlla, di sant Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Aliou nag xale bu baax la, sama doom la, maa ko jur, mais maa ngi koy ñaanal daal Yàlla, Yàlla ko Yàlla jàppale fi mu bëgg a àgg, Yàlla ko Yàlla yóbbu, may ko sutura ak teraanga bu bare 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 bare, su ko ci cat ak lamiñ ak bët bu ay. Waaw, parce que lu nekk la may defal, am cër ci man, am respect ci man, buy wax ak man ci suuf lay toog. Waaw, wala xam na ko noonu lay. Kon nag man maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal spectacle bi, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu rëy ba àddina yëpp teewe ko, joxe ci seen avis. Waaw, bëgg naa mu gën a sore fii, jouer Sorano, jouer Grand Théâtre, jouer en France, jouer États-Unis, partout. Loolu daal mooy sama souhait pour moom, àgg foo xam ne man mii bàyyam àgguma fa. Waaw, loolu daal laa koy ñaanal. Yéen itam di leen remercier, parce que bu ngeen ñëwee ba fii poser ma question bi, dama ci def lu dul bëgg. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax yéen ñëpp, yal na Yàlla def jàmm.
Ban yëg-yëg nga am tey sa doom di yéeg ci li nga xamante ne nii mooy kaw ci kaw seen tey, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, yëg bi ma am beneen dimension lay doon. Damay xool sama bopp bu may daan yéeg ci scène bi jouer L'Exil d'Alboury par exemple, ni ma daan mel ak bu ma daan jóge sama kër, ni may daagoo ba agsi fii, ba yéeg ci plateau bi jouer, nit ñi bëgg. Yëg-yëg boobu laa am ci Aliou tey. Loolu sama sago moo tax ma bëggoon nit ñi génn pour mu mun a concentrer bu baax. Moo tax ma toog fii pour moom concentration, parce que booy def lu mel nii, da nga war a féex, dàq sa esprit lépp dul sa spectacle bi nga nekk. Waaw, man loolu mooy sama souhait daal, moom laa gis.
Ndax Aliou ba mu nekkee xale daan na foowee ci lu mel nii?
Mosu ko fooye, mosu ko. Bi mu nekkee xale daal mosul fooye yi, mais bi ma ko dugalee muy jàng, ñu ngi fa jàng alxuraan, liggéey mécanique, dem Pikine nag. Xam naa ne bi mu nekkee Pikine foofu ci place yooyu nga xam ne lépp nga fa, ay jàng ak tout, alors foofu daal la pénétré woo ba jël fi lii muy def tey. Waaye bi mu nekkee xale moom mosu koo xalaat, parce que ñu ngi dëkkoon Jean Jaurès, man fa laa mos a dëkk, angle Sandiniéry yi. Waaw, fa ñu dëkkoon, foofu laa jàngee ba am sama diplôme, di liggéey ba retraité laa fa door a jógee foofu ma lay wax Jean Jaurès. Waaw, donc Aliou bi mu demee Pikine foofu nag ci regroupement yooyu, seen jeunes yooyu, ci la ko Yàlla may mu am don bi di ko def. Gars yi ne yow sa doom ji daal mu ngay sikkar fële de, ah loo ci kii, mën na ko ah Aliou, ah xëy na man de gisuma ko, gisaguma ko. Ba bi muy joué cinéma bi nekk Pikine, cinéma Awa, après ma daw seet ko, xool ko, gis ci moom mu am talent, am lu ne ci moom. Ñu joué ba pare, après ñu waxtaan, parce que mooy sama métier, dinaa ko wax li ma xalaat, fi mu jëm, naka la ciy def, ak cër bi mu war a am par rapport aux autres, ak doomu aadama yi muy taxaw di waxal. Waaw, am na cër bu rëy bu mu war a jox ñooñu. Donc loolu daal loolu laa gis.
Gisee xam ni am na yar tey jii, ban conseil nga koy ngay jox Aliou sa doom te mu war a yëg tey ci kaw seen bi?
Mu ànd ak yar ak teggin rek, xam ne ay doomu aadama ñoo nekk ci salle bi, ay nit yu am xam-xam di ko sut sax, xëy na ñu ngi toog di ko seetaan.
Moo tax boo nekkee ci métier bi, bul xalaat ne yow li ngay def mun nga ko rek, jeex na. Du dëgg. Am na ku toog fële yore benn kayitam, moo la gën a xam li ngay def, dàqal ko, te mu ngi ne teg. Donc yooyu yëpp da nga koy sóoraale. Waaw, moo tax il faut nga ànd ak yar ak dal ak générosité, bañ am kañaan ci sa xol. Nit ku nekk nit ku yaatu. Waaw, lépp looy def rek, def ci lu rafet pour que bu ko nit ñi gisee xam ne kii kat, ah, lii mu def nii c'est extraordinaire.
Mu nekk ci musique boo xamante ne xëy na musique bu cant la, li mu laaj dafa bëri. Conseil bi nga ciy gën a dolli rek, ginnaaw ko yàgg ci jiitu.
Waaw, mu jàpp ko bu baax, fukki loxo, bu mu ko caaxaanee, bu mu ko fooyee, na gëm li muy def. Waaw, man loolu laa koy wax.
Sikar, li muy laaj lan la ak li muy sant?
Sikar.
Parce que musique am dafa bokkut ak yeneen.
Ba yeneen musique yi, waaw, bokkul, du benn sax. Moo tax sikar def beneen affaire la, beneen dimension la. Donc moo gën a sérieux ci li ñuy def. Donc sikar boobu war na ko téeg fukki loxo, war ko caaxaane, war na gën a jàng di gëstu pour xam, parce que lii boo ci nekkee, à chaque fois da nga war di gëstu di xam, surtout zikkar. Nga xam ne affaire bi du fii rek, ba ci àddina bi yëpp la nekk zikkar. Donc war nga cee gëstu bu baax a baax, am ci xam-xam, mun ci dolli doomu aadama yi, def ci avancement. Loolu daal man moom laa.
Bàyyi la nga tàggatoo ak internet yi.
Waaw, mais je vous remercie, maa ngi di sant bu baax yéen ñëpp, góor ak jigéen. Métier bi ngeen nekk di ci exercer, di liggéey, yal na ci Yàlla jàppale, may leen ci ndam lu rëy, defal leen ci jàmm, sutura ak teraanga bu bare bare bare. Yal na ko Yàlla def, mën na ko te yomb na ko, dina ko defal ñëpp. Merci beaucoup, jërëjëf.